Ndiaye noonu ak Bambo la solution. Ndeysaan, tey moom dafa ñëw rek lamb si. Makan, tey da ngaa lamb si.
Bilaay.
Tey da ngaa lamb si. Lamb si lan la la jaraloon?
Non, fair play, yow sama grand nga, barke Sëñ Fallou.
Lan la la lamb ji jaraloon? Ndeysaan, ma ngay fair play moom ak ki nga xamante ne mooy Mbaye Thioune.
Lamb la rek, barke Sëñ Fallou. Ñëpp baax nga.
Lamb la.
Xam naa ne sama mbokk nga. Lamb la rek.
Ña ngay fair play. Lii la, lii ci lamb la bokk.
Lamb la rek. Bilaay wallaay taala.
Ay ci ñu noonu.
Lamb la.
Ñu noonu, mais Makan, tey da ngaa lamb si woon de.
Booy.
Tey kenn gisul ñëpp.
Tey bis ma gën a fonk ci bis yi daf
Ñëpp di naan ana Makan, ana Makan. Lan moo waral nga fonk bis bi tey?
Ba xam nga matu ba ñu dalee takk ngemb ci làmb ba léegi, bis bi lañ gën a jekkadi ci làmb.
Lan moo ko waral?
Wallahi taala.
Ci lan jàppale moo manqué woon?
Jàppale bi amuñu dara. Matu.
Waaw.
Kii dañ koy sant bu baax. Kii si ñun la bokk.
Makan, ñëwal nii ci wetam.
Messi.
Génnoon nag.
Ndeysaan.
Jóge woon fii, xam nga, génn zone Dakar bi totalement dem. Nekkoon sama mbir. Mu woo ma ne ma suba lamb vite fait ñu nekk si. Ñu nekk ci bu baax a baax a baax. Démb xoola, xaar ko mu ñëw, xaar ko mu ñëw. Démb c'est la première fois ma liggéeyloo ci lamb.
Ci démb dafa ànd ak ñun liggéey, ñu liggéey boo xam te nii fii. Bu ñu génnee ci stade bi, damaa xam ne borom xam-xam la. Wallahi taala, nit ñi nag mën nañ ko bañ a gis. Man wax naa ko.
Makan, yow doo waxal ku deful dara.
Dama ne ko bi ma lay séen ci làmb ñuy ànd yëpp, xaw maa ne am nga xam-xam bu mel nii.
Ndeysaan.
Mais lépp lu ndam li di doon joor rek daf ñu ko waxoon. Làmb ji bettu ñu woon. Wallahi taala, xaw maa ne nag borom
Xamoon ngeen lamb ji lu mu métti métti yéenay daan.
Dañ nañu lu ñu métti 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 métti, suñu loxo la ñuy yëkkati.
Wax na ba wax leen fi jël bi di amee.
Dégg nga la xaalal ñu sulli loo xam te ni bis bu ñu ko sullee ci arène nationale bi ñëpp dañ naan.
Suñu borom la nag. Suñu lamb fii lañ taxaw démb. Ma ne ko instant bi, mu ne waaw, ma ne ko kële toog na ci leer, mais biir yow laa koy rawee.
Mais kii dañ ko ëpp doole, wallahi taala.
Kon lamb ji dañ leen jàppoon complètement.
Non, tënk ñu ci bagage
Xam nga luy problème bi, maanaam lamb dafa am fu muy toll, nit mën nga ko sexal mu jàpp dafa téye. Maanaam ki ñu sexal ak ki ñu téye bokkul. Comprendre, ki téye ndam ak ki ñu sexal ndam bokkul. Yaa ngi dégg, mais xam nga lépp suñu borom la daal. Mais bu ñu xëyee tey heure bi, xamoo naan tôt ou tard nañ koy lëngu yóbbu ko, parce que wax naa la ko démb.
Le 22 loo ma ci ñamal?
Waaw, le 22 incha allah.
Le 22 Mor Kankang Diop 2 moo indi Diop 2.
Mooy indi Diop 2 de.
Te man li ma jaaxal mook doomu ndeyam li leen yëkkati tey ma jaaxal. Nee na ma Meta moo ma yëkkati. Meta, Makan, ñii ñoo tax tey jii nii ma jóg.
Ah waaw, ñu ne koy àndaate rek incha allah le 22 si kàttanu Yàlla.
Moom Mor Kankang.
Jaar incha allah Diop de Mor Kankang. Wallahi bis mënu rëy si ñun. Xam nga fii Yàlla moo fi nekk, te kuy ñaan Yàlla lay ñaan, mais nit dafa am nooy comporté pour nga ne allahuma suñu borom nangu, te yoon boobu duñ si mës a wàcc incha allahu taala. Di ñaan mi Yàlla mi dara tëw, Yàlla mi am kàttan, Yàlla mi maye. Yaa ngi dégg, Yàlla na Yàlla ànd ak ñun comme ni ñu doon ànd ak ñun si combat Diop de incha allah. Te le 22 si kàttanu Yàlla, képp ku doon wax Mor Kankang moo mën, moo ëpp doole, ndéem Yàlla la mu maye jëlu ko.
La ilaha
Maanaam dina yomb ci Yàlla.
Miin ba.
Ñu ngi noonu de. Ñu ngi noonu de. Leket leket lañ suuloon ci digg géew.
Lañ def ci biir géew.
Leket bàyyi noonu, moom lañ suuloon ci digg géew.
Xam
Ci digg géew balaa moo jóg ci plateau.
Mais Meta, lamb ji dafa bëri woon coow.
Bambo la solution ngi noonu, sama xarit.
Dafa métti woon si ñun. Mais vite fait dafa ñëw bëree jom. Borom jom la.
Fu mu jëm?
Kii na koy moromam jël.
Comme kan?
Doomu Serigne Ndiaye. Non, koo fi lim danaan da nga kaa wàcc. Duñ lim kenn. Ku ñëw ñu bëree moom. Waaw.
Kon daal pare ngeen.
Pare nañ. Kii amul leneen lu làmb, làmb, làmb. Te papam coono bu mu daj si làmb, incha allah da koy fayeeku si vite fait.
Ndeysaan.
Man mu papam rek moo tax lu ma mën ak lu ma mënul la ma koy def si combat.
Ndeysaan.
Moo la xam.
Mais man gars yi ne yow yaa leen yëkkati si diggante ak ñoom Mara pare nga xam ne nii fu mu toll nii mois de décembre le 22 la wax, te man temps yi Bambo la solution.
Mara yi nga gis ñëpp. Démb
dafa làqatu woon, loolu ma jaaxal. Ma gis ko bis yu mag Bambo day ñëw léegi làqu. Mais tey mu wàcc.
Démb dama kaa déplacé. 2 heures du matin mu jógee Sébi ñëw fii. 2 heures ñëw fii si stade li ñu doon suuli nii, démb lañ ko suul. Ndax lamb moo ñu jaral, te moom ak fi ma teg. Bambo tamit sama waay la.
Nga tuddee woon ko lamb.
Ma tuddee ko lamb, mu ñëw fi may ma xaalis bu bëri. Te fii tam maa ngi fiy ñëwaat, maa ngi waaj. Vite fait laa doon xaar mu bëri, ma àggali sama yoon.
Solution Bambo tey solution amati na. Ci solution lay wax.
Solution chaque jour mu am.
Waaw, déggoo ma ne la amati na. Kon yàgg naa am.
Matu.
Maa ngi nii, maa ngi sant bu baax.
Solution tey Tey noo indee xale bi?
Waaw, lépp xam nga tamit yaakaar dafa fort quoi.
Waaw.
Te ñun toll nañ foo xam ne bu ñu duggee ci làmb yàggul. Mais toll nañ foo xam ne ni maanaam ba may ne vite fait day daan waaj sax. Ñi maanaam gën a dugal ci làmb ji. Te nag nit doo wax benn affaire par toog seetaan. Da ngay jël lépp loo mën nga def ko ci. Parce que man toll naa foo xam ne tey su ma waxee ci làmb rek, su ma indee mbër mi sot bi day bari. Comprendre nga? Looloo waral ma toog ci kaw. Damay jàppale mbër yu bëri. Mais nit sot du xam nag maa ngi jàpp si, maa ngi nekk sax si làmb. Nit du ko xam.
Léegi li ma Kon léegi rythme de travail bi, système de travail bi moo changé.
Waaw, maanaam xale moo màgg quoi.
Waaw.
Xale dafa màgg.
Waaw.
Loolu la rek.
Ah.
Mais lépp dañ koy sant Yàlla rek.
Kañ ngay ñëwaat?
Xaw ma sax.
Bambo.
Sama liggéey moom may ma am jotu làmb. Amatuma jot bi.
Mu toog ci.
Waaw, sama liggéey moo tax quoi.
Waaw, liggéey yi.
Waaw.
Tëju yeeg bagage yi.
Non.
Mais Bambo nag, Diop de ak Mor Kankang na ci jàppale kenn?
Non, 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 jàppal ma si kenn.
Ñoom ñaar ñëpp.
Jàppal ma si kenn.
Ku ñëw ci yow doo ko jàppale?
Jàppal ma si kenn. Làmb dafa métti, dañ si amee ay noon. Ñii di lay jéppi, ñii di yàq sa der, te pourtant ñii di yàq sa der sax yaa leen gën. Mais après doo comprendre lan la. Moo tax li Yàlla bu la si génnee rek, da ngay sant suñu borom bu baax a baax a baax. Loolu.
Bambo, sa diggante ak Makan.
Makan sama.
Chaque jour ngeen xuloo juboo yéen ñaar. Seen diggante yéen ñaar.
Non, Makan xuloo amul suñu diggante. Lenn la. Maanaam xam nga des fois bëñ ak làmmiñ ñooy dëkk quoi. Te maanaam moom ay frère lañu. Loolu mais am xuloo amul suñu diggante. Waaw, nit ñi ñoo xamul di wax rek.
Yéen ñaar
xam nga ku bàyyi jëkkër jabar, doo bàyyi ay xarit. Loolu la quoi.
Bambo, lan lay wax ak lu làmb?
Waaw, di leen di sant rek, parce que ñun tam lu ñu doon làmb moo ñu ko def de. Lu ñu doon rek làmb moo ñu ko def. Dañuy santaat bu baax a baax a baax, di gërëmaat ñëpp. Bu ñu waxee loo xamante maanaam déranger na ñit, ñoo ngi jégalu. Kii mbër bi daanu laay biriselin, dañ koy jégalu bu baax a baax a baax. Ndax tey làmb la woon rek. Làmb la woon quoi. Yàlla mënoon na xool lu ko neex mu may ko kële, mu may ko laay biriselin ndam.
mu def
Mais comme Yàlla ñun la may ndam, dañuy santaat bu baax a baax. Di koy ñaanal bu amaatee combat, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Boo amaatee combat ñëw ci yow, ndax di nga ko jàppale?
Non, man bàyyi naa, bàyyi naa man.
Bàyyi nga jàppale mbër ci làmb.
Sa Thiès, Double Moteur, Balla Gaye.
Sa Thiès, Double Moteur ak Balla Gaye kese ngay jàppale?
Waaw, ñoom ñooñu Dong laay jàppale ci làmb.
Bu dul loolu doo jàppale keneen ci làmb?
Bu weesoo ñooñu, amatuma keneen ku may jàppale ci làmb, xanaa vite fait. Waaw, da man sax bàyyi naa làmb pour que dire.
Mais lu ko doo tax gën a tax nga bàyyi làmb?
Parce que man dama commencé am ay njaboot, te tey bëgguma tey ñuy seen papa ñuy dégg dugg na fii wala génn fii, ay nit commentaire ñuy wax lu ñaaw, te pourtant yow koo gis jàppee nga ko ngir sa bopp. Mais après doo comprendre daal lamb, maanaam daal làmb gor sax waru ko def.
Lim làmboo moo bari.
Voilà, lu mu làmb moo bari. Te yow tey ñii di lay xalab wala ñii di lay wax lu bon, yow yaa leen gën. Barke Serigne Saliou. Mais lépp dañuy santaat suñu borom. Loolu la.
Ay ca kontaan nañ ci yow.
Maa lay ziar.
Waaw, kii na wuy ma na gaaw sa waay, man damay ñibbi.
Gars yi nee leen bu leen dugg de. Xaar leen, xaar leen. Dama leen bi mag ba. Ana ñaari biteel yëpp?